Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa radiallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi safari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar fii ci suñu seen bii di Faydul Anwar TV. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci réew wër Sénégal, waaye def ko ci àdduna bi yëpp. Balaa yi ne ci àdduna bi, yal na ko Yàlla yëkkati. At mu bees mi ñuy dugg, ñu leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel suñu bopp, di sant Yàlla bi ñu mayee ñi fekkee at mi weesu. Fa lillahi alhamdu, Yàlla bàyyi ñu fi ba léegi, te am na ñu bari ñu mu yóbbu te deful leen lu tax mu yóbbu leen, ñun tam deful leen ko lu tax mu bàyyi ñu fi. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu fi mayee ñi fekkee atam ren mii, waaye at mu bees mi ñu dugg si, Yàlla na nekk at mu sedd guy, Yàlla na nekk atam jàmm, Yàlla na nekk atam xéwal, Yàlla na nekk atam naataange. Lépp lu ñu jaaxal ci at mi ñu weesu, Yàlla buñ ko gis ci at mi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Ibrahim. Ñi ñëw ak yéen tey ci beneen waxtaan boo xam ne dañ ciy leeral taaliba Cheikh Ibrahim ci boppam mooy kan, kan mooy taaliba Baay, ndax taaliba Baay yomb na wala yombut. Ndax Cheikh Ibrahima ci boppam, moom ci boppam wax na ne sama taalibe moo gën a jafe mercure rouge ci ay miskin, maanaam ñi nga xam ne nii dañoo riis sax mercure, gis mercure yomb leen, rawat na ñi nga xam ne, dégg nga, riisuñ. Nee na taalibe ma gën a jafe loolu, ndax taalibe Baay première ndëggoom mooy mu nekk jullit, jullit bu wér boo xam ne dafay jëfandikoo sariatu al muhammadiya comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfandikoo ak ay saxaabaam. Dégg nga, taalibe Baay foofu mu nekk muslim, te muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi na ko, nee na al muslimu man salima al muslimu min lisaani wa yadihi. Kon taalibe Cheikh Ibrahim faw jullit ñi mucc ci loru làmmiñam ak loxoom, muy jëfandikoo sariya al muhammadiya, di julli ni Yonent doon jullee, di oor na Yonent doon ooree, di asaka ni ko Yonent doon defee, di aj Màkka ni ko Yonent doon defee, dégg nga, waaye ak ni ko saxaaba yi doon jëfee sariatu. Waaye foofu mu nekk ti mu'min, ndax diine ji ci ñetti martaba la taxaw: lislaam, liimaan, lixsaan. Dégg nga, bu ci nekk martaba bu ci nekk sax am na ay maraati bu boppam. Waaye dégg nga, d'abord taaliba Baay dal ndëggoom bi jiitu mooy foofu mu nekk muslim. Yonent bi ba arab yi ñëwee ci moom na ko amana, def ko ne dee teel na, qul lan tuuminu walakin qulu aslam na, waxal na jébbalu na waaye yeggoo ci iman. Kon d'abord foofu mu nekk jullit bu wér buy jëfandikoo sariatu al muhammadiya, door a mën a dëgg njeego pour jëm ci nekk taaliba Baay. Gannaaw loolu foofu mu nekk taaliba Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Dégg nga, bu nekkee taaliba Cheikh Tidiane it, foofu mu pratiquer tariqa bi, jub ci tariqa bi comme ni ci borom tariqa bi jubee, comme ni Cheikh Tidiane doon jëfandikoo tariqa bi ak ay saabaam, di laasim suba, di laasim ngoon, waaye di xadara juma, dégg nga, di julli ci mbooloo ma, waaye bañ a dëngee ay way juróom. Loolu mooy surat yi nga xam ne moom la taram borom tariqa bi santaane. Foofu mu tënku ci sart yooyu, nekk tijaan bu wér, di jëfee tariqa bi comme ni ko Cheikh Tidiane doon jëfee ak ay saxabaam. Gannaaw loolu nag, bu yeggee ci maqaama boobu nag, mu doora nag, dégg nga, te yii ma wax yëpp bu ci ne dama ko tënk rek, waaye gën naa yaatu loolu. Mu doora nag jublu ci dajeek Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndax bàyyi mission am mooy dagg hijaabi mbindeef yóbbu leen ci Yàlla. Wal ummatu qasdi fihim an asuquhum ila hadratil barri rahim ilayna. Dégg nga, sama yéene ci xeeti mooy ma màng leen ñoom ñëpp, yóbbu leen ci péeb Yàlla bi, bañ xam seen borom dëgg-dëgg xam. Taaliba Cheikh Ibrahim nag, dégg nga, faw mu am fatu ci Yàlla, maanaam faw mu soobu jël askaaru tarbiya, dégg nga, pour dellu ci cosaanam, ndax mbindeef yëpp ca cosaan ñëpp ay arif la ñoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kullu mawludin yuludu ala alfitra ila ala abwahi yu xawidaani aw yu nasraani aw yu majisaani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne mu ne ku julli ku nekk, ku judd ku nekk, yaa ngi juddu ci fitratul iman, yaa ngi juddu sit wécc. Moo tax liir bi bu juddoo, fi nga ko gis mun a xàjjaay bëtam di xool leer ak Yàlla lay gis, xamul lu dul Yàlla.
Xamul lu dul Yàlla, waaye abu way ñaari way juróomi ñoom ñoo koy indil kiiraay ba yiir ko lam xamoon. Jékki-jékki ñu ne ko kii mooy sa yaay, xamutoon luy yaay, Yàlla rek la xamoon. Jékki-jékki ñu ne ko kii mooy sa baay, mu xam ne kon yaay ak baay am na. Lee mooy asamaan, mu xam ne asamaan am na. Lee mooy suuf, kiiraay yi di gën a bëri, dégg nga. Mu juddu màgg, ñu naan ko dama liggéey, uti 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 uti, damal jàngi, uti xam-xam, dama liggéey, takki jabar, nangam ak nangam. Xijaab yi di gën a bëri rek, mu dem ba réeree Yàlla jam xamoon. Léegi nag pour mu delluwaat ci cosaanam, faw mu dajeeg sëriñ bu mat. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima ñëw, ndax ruuxu yëpp yow ma alastu bi rabbikum xamoon nañ ne xamoon nañ seen borom mooy kan. Moo tax yenentu ne ku judd ku ne yaa ngi judd ci fitratul iman, yaa ngi judd set wecci, amoo benn xijaab. Waaye ilaa ala Abu yu xawidaani aw nasaraan yu majusaan, sa way jur ñoo lay def nasaraan wala ñu def la majuus. Kon taaliba Cheikh Ibrahima aslan faw mu sóobu, dégg nga, tar am suloog, am jës bu am wusul, am fanaaw, dégg nga, dem ba jeex tàkk, jógee ci wujudul majaas yi dem ci wujudul xaqiiqi yi, dem ba mu leer ci moom naññi ne lu dul Yàlla amut. Mawlaana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fa wax ne, mu ne mahjub bi, jaam bi su xamagul Yàlla te bëgg a jaamu borom bi, soo koy misaal dafa mel ni koo xam ne maanaam dañoo tabax ay néeg ci kawam, dañoo jël benn néeg tabax ko ci kawam, tabax beneen néeg ci kawam, tabax ba mu ne ba mat 100 000 néeg ak lu teg, ba pare mu bëgg a xool la ci biti, xam nga du mën a nekk, kooku mënta gis dara. Jaam bi su xamagul Yàlla noonu la mel, ay xijaabam noonu la mel. Léegi nag boo dajeeg sëriñ bu mat sëriñ, dafay toj néeg yooyu yëpp, maanaam kiiraay yooyu yëpp lay dindi. Kiiraay gi nag toj ko, te kiiraay gi gën a mag mooy sa xam gi yow, sag wujjóot. Waaw, sag xam gi mooy kiiraay gi gën a mag. Bés bu xam ak majaas gi jógee rek, xam ak xaqiiqa gi moo fi des, dégg nga. Wujjóotu ko zanbun, sa xam gi ci boppam mooy bakkar gi. Bés bu ñu tojee kiiraay yooyu rek, su ko defee nga janoog jëm Yàlla ji. Taalibe Cheikh Ibrahima, loolu mooy première ndëggoom, mooy mu fexe am fatu gu wér ci Yàlla. Te xaddamul ula doyut, foofu moom xaddamu ula, am xaddamu saani, am xaddamu salis, am xaddamu rabia. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh Ibrahima wax na ne waqad tatabaxtu kalaamu arbaabul maarifi fa ma raaytu kalaamuhum ila fi siwal qadamil ula allati hiya adna maratibul fathi indana. Baye wax na ne gëstu naa waxu ñi ñi tuddee aarif yëpp, gëstu naa seen wax yi, waaye ba ma ko gisoo dama gis, ba ma gëstoo ñoom ñëpp dama gis ne ci xaddamu ula lañ taxaw. Fa ma raaytu kalaamuhum ila fi siwal qadamil ula allati hiya adna maratibil fathi indana, xaqiqatu saniya wa salis, fa ma sama raayatun lahuma fa kayfa bi siwaahuma. Bàyyi mu ne xeñtuñ xet ak ñaareel, xeñtuñ ñetteel, naka bi ci des. Kon taaliba Baay bu yem ci fëgg sa dënn ne anal xaqu, loolu doyut. Loolu suufiyank yi yeggoon nañ ci. Kon ba tey yeggugoo ci li tax a ñëw Cheikh Ibrahim, dégg nga, yeggoo ci li tax a ñëw Cheikh Ibrahim. Moom leeral na aarif indal qawmi ak aarifu moom Cheikh Ibrahim, dégg nga. Wax na ne aarif yi ni njëkk yi ki ñu tuddee woon, ñoom li ñu tuddee woon aarif ñoom mooy koo xam ne man saa fanaahu, koo xam ne fanaahu wér na, dégg nga, dàq na lépp lu dul Yàlla, dégg nga. Kooku mooy aarif ci góor ña, muy boole di tàqale. Waaye nee na aarif ci man Cheikh Ibrahim, ama ana fal aarif indi man fanaa fi saati maratan wa fi sifati maratayni wa fil ismi maratan wa asbata al wujudi bil xaqaayiq salaasa wa raaw aynan wa asbata al asmaa bil ismi wa raaha aynahu wa zalika maqaamu aalin fi l maarifati. Bàyyi na aarif ci man bokkul ak ñee lañ tuddee aarif. Man aarif ci man mooy ku jeex ci jëm Yàlla ji benn yoon. Waaw, jeex ci jëm Yàlla ji benn yoon. Benn yoon boobu mu wax sax, dégg nga, njàngat mu rëy ci ne man fanaa fi zaati, dégg nga, maratan wa fanaa fi sifati maratayni. Sifa nga war a cee jeex ñaari yoon. Ci beneen risaala sax daf na nga jeex ci ñetti yoon, dégg nga. Kenn koo war a jeex ñaari yoon, mu ne nga jeex ci tur wi benn yoon. Lu tax nga war a jeex ci jëmm ji benn, war a jeex ci tur wi benn, melo bi moom nga jeex ci ñaar? Lan mooy différence yooyu? Loolu foofu nga xam ko pour mën a nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Mu ne nga saxal wujjóot bi yépp ci ñetti xaqiiqa yi. Waaw, wujjóot nag, dégg nga, buñ koy firi ci mutlaqan rek dañ naan maa si wallah, du dul Yàlla rek ci wujjóot la bokk. Mu ne nga saxal wujjóot boobu yépp ci ñetti xaqiiqa yi, waaye yemu ci mu, waaye mu ne da ngay janoog moom. Gannaaw boo ko saxalee ci xaqiiqa yi, da ngay janoog moom.
Fooy jonoxoo ak moom? Mun a nga saxal tur yépp ca tur wa moom itam, war a aaha aynahu, nga janoog tur woowu te moom itam. Dégg nga, nooy jonoxoo ak moom ak fooy jonoxee ak moom. Mu teg ci ne wa zalika maqaamu aalin fil maarifati. Kon nekk taalibe Cheikh Ibrahim aslan faw nga am fathu gu wér ci Yàlla, am fannaahu gu wér. Dégg nga, ba dégg li Yàlla di wax ne kullu shay'in haalikun illaa wajha, nga dégg aaya jooju, dégg kullu man alayhaa faanin. Dégg nga, nga am fannaahu gu wér ci Yàlla, am fathu, am wusul ilallahi tabaraka wa taala. Bàyyi bañ ko ba ko mbóotam laajee ndax yegg nga, dégg nga, hal anta waasilun, daf ko ne naam, dalili ala zalika ilmi bi xaqul yaqin wa jalla llahu an yantasila bi shay aw yanfasilu anhu shay. Loolu mooy wusul. Bu ko mbóotam laajee na ko ndax yegg nga ci Yàlla, bàyyi daf ko ne waaw, sama tegtal mooy xam gi ma xam Yàlla ci xaqul yaqin, te jomm na ci Yàlla dara di dagg ci moom wala dara di jokk ci moom. Loolu ku ko dégg xam ne waxee aarif billaahi la. Faw nga am fatu gu Yàlla wéet ci Yàlla. Gannaaw boo jeexee ci jëmm Yàlla ji ba pare it, faw nga jeex ci melo yi ak tur yi, door a mën a nekk waaye sa bopp taalibe Cheikh Ibrahim. Dégg nga, am na ñoo xam ne seede nañ Yàlla ci jëmmam, waaye bu Yàlla dafay tëjali ci ay meloom ñi réer, nekkuñ taalibe Baay. Am na ñoo xam ne seede nañ Yàlla ci jëmmam, waaye bu Yàlla dafay tëjali ci asmaaw yi ñi réer, nekkul taalibe Baay. Boo demee ci sirul akbar, Baay dafay wax ne maqaam yi ñett lañ: amma basirati, qawi basirati, daifu basirati. Amma basirati mooy koo xam ne dañoo tëj xolam ba mënta gis jëm Yàlla ji, mooy maxjóob bi, mooy kii làmbatu yaa nga ne Yàlla ci téere yi la ne. Ñu bari dañ foog ne xam Yàlla bu ñu ko waxee mooy jàng téere yi. Jàng téere yi ak xam Yàlla du benn. Xam constitution Sénégal ak xam Sénégal du benn. Man ngaa xam constitution Sénégal, xam luwaa yi ñu tënk ci réew mi, xam réew mi li fi dagan ak li fi daganut. Dégg nga, luwaa yi mën nga koo jàng, waaye bokk la xam Sénégal. Sénégal moom pour nga xam ko da ngay xam Ndakaaru fu mu ne, Ndakaaru quartier bu ne nga xam lu fa ne ak ña fa dëkk, xam fan la Mbuur ne, xam fan la Kaolack nekk, xam fan la Ziguinchor nekk, dégg nga, xam fan la Saint-Louis nekk, ak dëkk bu ci ne ñaata quartier fa ne, ak chef de quartier nañ tudd, nit ña fay dox, lan lañ fay liggéey, fan la marché ne. Waaw, xam nga loolu bokkul ak jàng constitution Sénégal. Constitution Sénégal, constitution mooy loi, mooy sariatul muhammadiya. Sariya loi la, ay loi la yu Yàlla teg pour ñu mën a dund ñun dund goo xam ne dund ko équilibre la. Dégg nga, kii ku nekk na yem si jabaru jàmbur, ku nekk na yem sa alal, bu laal alali jàmbur, yemal fii, teg ay xudud, teg ay frontière. Loolu pour ñu mën a dund dund jàmm la, mais jëriñul Yàlla dara. Yàlla li ko yitteel mooy ñi xam Yàlla bi, ñi xam moom mooy kan, xam nan la nekk Yàlla, wéetal ko dëgg-dëggi tawhid. Waaw, Cheikhu Tidiane nag waxoon na ne xaqiqatu tawhid laa tudrak li annaka ma dumta mawjudun wallahu mawjudun fa sama isaani ayna tawhidu. Dégg nga, li annaka ma dumta muwahidun wallahu muwahadu, dégg nga, fa sama isnaani ayna tawhidu. Cheikh Tidiane mu ne dëgg-dëgg tawhid kenn du ko mën a jot feeg yaa ngi fi di wéetal ki ngay wéetal lañ fi ñaara fa nekk. Mu ne wéetal amagut. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ne day wéetal Yàlla, dugg ci néegam, teg si jaadam, teg, dégg nga, ay parfum am, taal cuuraayam, dégg nga, saxal di gis néeg bi, di gis si jaada bi, di gis ya fa nekk yépp, ak moom ci boppam ne day wéetal Yàlla. Yow da ngay wéetal Yàlla waaye wéetaloo ko. Wéetal Yàlla dëgg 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 ñaar du ko def, kenn koy def, ndax xadara Yàlla jomb na ñaar di fa ne. Xadaratul qudsi inda maxwi siwaaha laa siwaaha la bàyyi wax. Yaa man yurumu liqaaha xadaratul qudsi aynu wacci ilahi fa mudaamu kësin yuruqu hulaha barazat minha awalan xadaratul muxtaari aynan li haiha fa hiya haaha. Dégg nga, maa ngi doon wax ci maqaama yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima wax na ñett lañ. Ama basirati mooy ki nga xam ne mooy maxjóob bi, mooy ki may wax ne day jaamu Yàlla di ko làmbatu, ndax ci téere la ko bëgg a xam, te Yàlla duñ ko jàng. Yàlla dañ koy xam, dañ ci yegg. Yàlla lu ñuy yëg la, du lu ñuy jàng. Dégg nga, daifu basirati mooy ki nga xam ne moom sax am na fatu, waaye ba tey mën naa gis Yàlla ci jëmm ji, waaye bu defee tëjëliyaat mu réer, du ko seere ci melo, du ko seere ci tur. Kooku it dafa lot, mu ngi gis waaye gisam daf ci néew doole. Xaw yu basirati nag, kooku mooy aarif billaahi, mooy ki nga xam ne mu ngi seede Yàlla zaatan wa sifatan wa isman. Kookoo tax a ñëw Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax Baye wax ne muraadi li xamli sirri min qabli nasati murabbin li kulli aarif. Waxul murabbin li kulli majzubin de, moom waxoon na ne bari un min kulli majzubin lam yasluk, dañ naa ci bépp majzub boo xam ne soobu waatut. Kon dëgg-dëgg ku dégg waxtaan bi da nga xam ne nekk taalibe Baay du lu yomb. Donc du lu yomb. Yàlla nañu ci Yàlla yeggale. Maa ngi yemale fii waxtaan bi pour bañ vidéo bi gudd. Incha allahu taala ñi ngi ñëw pour yeggali vidéo bi ci topp bu neexee Yàlla, pour ñuy leeral nit ñi taalibe Cheikh Ibrahim mooy kan.